Taskiru Sabah, Taskiru Sabah.
Ca laaju Sëriñ Gorgui Njaay ca Ngacc Gowet ca Saalum, ma ngay laaj xale bi nga xam ne dafa faatu bàyyi fi alal, waaye ñaar la joxoñ kepp ca ña koy donn ñu fi ne, muy ndeyam ak baayam. Ñoom rek la joxoñ ne ñii la fi bàyyi ci ñu ko war a donn. Mu ne ana lan la lislaam joxoñ ne noonu lañ koy miraase? Pour tontu Sëriñ Gorgui Njaay, alal ji jépp lañuy boole def ko benn dank, xaaj ko ñetti xaaj, jël benn xaaj ba jox yaay ja, jël ñaari xaaj ya jox baay ba, mu jeex tàkk. Noonu lañu koy defee. Wa salaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Mudu Sëy ca Taskiru Saba ci bayitu Sëriñ Tuuba wi nga xam ne dafa màgg lool te màggu màggiin, mu bëgg nag ñu firilaat ko ko, ndax nee na laaj bi jaaroon na fi waaye da ko neex lool te son ba rëcc ko. Lii mooy tontom ci bayit wii Sëriñ Tuuba bind te mu rëy lool. Sëriñ Tuuba nee na: nabbahtani faltazid ilman wa mahrifatan wajhal ayaatiya ajran xayra mamnoonin. Ndeysaan, Sëriñ Tuuba dafa ñaan boromam fii, ginnaaw bi mu ko waxee kaddu yu rëy yi, dafa ñaanaat boromam tegal ko ci. Kaddu yu rëy yi mooy: yow sama borom, nabaxtani, yee nga ma ba ma yeew man Ahmadu, faltazid ilman, nga dollil ma ca xam-xam buy jariñ àddina ak ëllëxira, wa mahrifatan, nga dollil ma ca ak ràññee ak xàmmee. Yow sunu borom, yaa ma defal loolu yépp man Sëriñ Tuuba. Daldi koy ñaanaat lii nag: waccaxal, yal na nga def yow sunu borom nag hayaatiya, sama dund gépp, muy première nooga ba ca dernier nooga, yëngutu yaak jëf yaak yéene yaak yépp, sama dund gépp yal na nga def jëmmi dund gépp ajjiran ak pay, pay goo xam ne xayra mamnoonin, du jeex mukk. Kenn mënta xam fu pay gay commencé, kenn mënta xam fu muy yem. Yal nag ma ko def ma jariñoo ko maag njaboot geeg taalibe yeeg dongo yi. Amiin, yal na yàlla nangu. Loolu mooy woy wow Sëriñ Modou Sey, woy wu neex la de, wax dëgg yàlla nag. Amiin, yal nañ ci yàlla boole barke borom Tuuba. Wasalaamu aleykum. Ca laaju mbokk mi nga xam ne indiwul tëram, ma ngay laaj ngi nga xam ne jullit la, waaye ma ngay seetaan filmaab ñuy sëy, ndax loola muy def araam na waaw wala déet? Loola muy def araam na, bàkkaar la te mën na caa jële ak dem sawara. Jëf ko araam na, seetaan ko araam na, xool ko araam na, jàpp ca araam na, jàppale leen araam na. Lépp loo xam ne yënguta bu jëm ca seetaan filma yooya araam na. Ku koy def mën nga caa jur jële ak dem sawara, te bala ngaa faatu gumba, bala ngaa faatu gumba. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Moustapha Sey ca Sali, Sëriñ Moustapha Sey ma ngay laaj jafe-jafe yi nga xam ne maamu yonent bi jànkonte woon naak moom ba ñu waroon a faat ki nga xam ne mooy papay Rasulullah. Histoire booba daal la soxla woon pour tontu ko, dañ cay leeral leeral yu gàtt rekk. La ko waraloon, Abdul Muttalib teenub sam-sam bii dafa sakkoon, mu ñëw fekkoon ay maamam moomoon teen boobu. Ay jamono mu sakk, moom Abdul Muttalib di maami yonent bi, di gas ngir wër teen ba, sonn lool, moo ña ko ca doon jàppale. Ba yàgg mu ne: man dey su ma demoon ba am lu mat 10 doom, dinaa ca jël kenn sacrifier ko. Booba loolaa xew, diine xewagut, ngir sante ko yàlla.
Ba mu demee ba teen ba feeñ ay at yu yàgg, muy teenab sam-sam boobu, mu am fukki doom, fukkeel ba nag di Abdallahi war a jur Rasulullahi, gën a rafet ca xale ya, gën caa neex xet ngir barkeb Rasulullahi bi nekk ci xale bi. Yoon dab ko ca jamono yoon ya xewoon ca seen diine, lislaam ñëwagut. Ñu ne ka lii nga waxoon, lii nga giñoon am nga ko, léegi nag xale bii ngay rey ndax moom nga mujj am, mat na la nga waxoon xew na, kon nag aca. Mu di ko waaj a def, waa dëkk ba yuuxu, waa Màkka jàpp ca, mbooloo yay yuuxu rek bu mu am, bu mu am. Te booba loolaa xew ci seen diine, ñàkk jëfe sëb dige mi ngi meloon ni xaru rek. Foofa lañu toll woon cim xel. Ba ñu nar a rey Abdullahi mi papay Rasulillahi, ñu ne nañ laaj labbeb saam, boroom xam-xam la, yan solution lay joxe. Ñu laaj ko, mu ne nañ indi giléem dendale kook Abdallah, jël benn bant bind ca turu giléem, jox xale bu xamul dara bant bi. Saasu suñ ko nee demal jël bant bi teg fee ñu bind giléem mbaa fee ñu bind Abdalaay, fu la neex na nga ko ciy teg. Bu ko tegee ca giléem ñu rey giléem gi, bu ko tegee ca Abdallah ñu tegaat beneen giléem. Ñu di ko def muy dal ca Abdallah ñuy dolli giléem, di ko def muy dal ca Abdallah ñuy dolli giléem, di ko def ñuy dal ca Abdallah ñuy dolli giléem ba am 100 giléem. Ñu indiwaat bant bi mu dal ci giléem. Ñu ne kon nañ bàyyi Abdallahi te rey 100 giléem yi saraxe ko, loolu moo koy jot. Noonu lañ mujj def. Bañ defee noonu nag Abdallahi dund. Abdallahi moo jur ki nga xam ne mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Noonu la mbir mooma demee. La nekkoon nag diggante ak Ramata ak labbe ba nag, sañ ñu caa yëkkati ay kaddu. Am nañu ko sañ, waaye ñun sañ ñu caa yëkkati ay kaddu, ndax lislaam la ëpp ca lañuy jàng te def ko itte te ñu sant nu ko, mooy jàngale li yonent bi jàngale, ndax mooy tax dem ajjana. Am na yoo xam ne xam ko du tax nga dem ajjana, ñàkk koo xam du tax nga dem sawara. Moo tax fiq, tawhid, tasawuf moom lañ ñu sant ñu di ko jàngale, mais duñu xuus ca ya ca des. Am nañu ko xam nag, am nañu ko mën a jàngale, waaye sunum njàng ñun Sëriñ Tuubaa foofu la ñu yemloo. Wasalaamualeykum. Ca laaju sëriñ góor gi Njaay ca Ngàcc Gowet ca Saalum, ma ngay laaj ndax jullit bi sañ naa jaale ji mbokk mu mu bokkalul diine te am ku mu gaañule, waaw wala déet. Ndax buñ fa yendoo sañ naa togg, sañ naa lekk ca ñam ya. Pour tontu ko, sañ naa jaale ji, waaye bu mu ko ñaanal, bu mu ànd ca néew ba dem ca armeel ya. Bu jaale jee tamit bu mu wax yàl na ko yàlla defal nangam. Ñamu xam te ñu gaañule daal sañ naa jàkkaarloog ñoom ne leen ñoo ngi leen di massawu, ah yàlla day moom noonu lay doxale, kenn dëkk fi, ñëppay dem. Fexe daal ba wax waxam yu rafet yooya yi ñoo ngi ànd ak yéen coono yeeg yooya, wax daal wax ju rafet. Waaye nag yàlla na ko yàlla nangam moom dañ koy tere. Ànd ca rob ba dem ca armeel ya dañ koy tere. Waaye dem jaale ji, te bu dee togg nañ ca sarax sa ñam yoo xam ne dagan na jullit lekk ko, sañ nga caa lekk. Lu mel ni nàkk ya sañ nga caa lekk, njéem def nañ ko. Bu ñu reyee nag togg ceebi yàpp sañ nga caa lekk, wala bëy mbaa xar mbaa ginaar. Waaye nag lekk yi nga xam ne ñoom dagan na ca ñoom tey di la ko tere yow jullit, sañoo caa lekk. Waaye nag sañ ngaa jaale ji, sañ nga faa toog. Loolu moom yonent bi terewu ko. Am na benn bis ñuy yóbbu ab néew romb yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tam bokkut ci jullit yi. Waaye nag ca ñële nga xam ne beneen diine la ñuy topp ca la bokk.
Yent bi jóg taxaw ne tekk ba ñu romb ak seen ab néew, mu doog a toogaat. Ñu ne ko: yaa Rasulaay, lu tax ngay jox cër ñii ak néew bi? Mu ne leen: sunu boroom moo ma sant ma jox cër jëmmi nit ki nga xam ne da koo bind te mu faatu ñu di ko yóbbu. Li Yàlla sàkk te mu tudd nit te mu moom ko, bañ koo def jullit, def ko jëmm jële mu doon, jëmm jooju laay wormaal, waaye wormaaluma la mu ne, jëmm ji laay wormaal. Ok, loolu mooy tontu bi sëriñ Gorgui Ndiaye. Wasalaamualeykum. Ca laaju yóbbante ba ñu jaarale ca sëriñ Muniru Maar ca Égypte, xale bu jigéen la, ma ngay laaj ndax bu amee mbërëk mën na jàng ay musluwaayam waaw ci alquran wala déet, ak ndax dina mën di def ay sikrula, maanaam ay turu Yàlla mën na koy jàng waaw wala déet. Pour tontu ko, bépp jigéen mag ak ndaw a ci yem, bu gis indisposé mën na la mu mokkal ci alxuraan mu tari ko di ko jàng. Bu dee mën na lépp, mën naa tari lépp. Bu dee mënu ko, lam ca man mën na koy jàng. Bu dee ay musluwaay la ca man nag, mën nay jàng musluwaay yooye te du laaj njàpp te dagan na. Mën na tamit muy tudd Yàlla, tudd Yàlla bu ko neex, mën na koo jël di ko sikkar na mu ko neexe te du laaj njàpp. Loolu mooy tontoom. Jigéen may nañ ko loolu ci lislaam. Lañ ko tere mooy jël kaamil ba ci loxoom, téye ko ci loxoom, loola lañ koy tere ci alxuraan nag lañ ko tere loola. Alxuraan moom bum ko jël téye ko ci loxoom di jàng, waaye la mu ca mokkal nag te mu mën koo jàng te du ko xool, sañ na koo jàng te du ko xool te dina baax te du ci am bàkkaar. Wasalaamu aleykum. Suñu doom Sëriñ Moustapha Ndiaye ca Taskiru Saba am na yóbbante laaj bu mu indi woon bu mel ni dafa jóge ca Sëriñ Balla Sylla, waaye bi ma ko téléchargé na nga wuta téléchargé. Xam naa buñ mënee jotaat laaju Sëriñ Balla Sylla boobu, ñu jotaat ko ngir ñu mën koo tontu. Wasalaamu aleykum. Ca laaj ba bàyyi ko ca Sëriñ Moustapha Ndiaye Taskiru Saba, ñoo ngay wax amin ci ñaan yu selli, amin amin, yàlla nañ ko Yàlla boole. Kooka ma nga yóbbante laajam ca Sëriñ Moustapha Ndiaye di laaj nit ki bu faatoo ñaata temps lañ war a am dog ko miraas. Pour tontu ko, xanaa rek bees xamee alal janam toll te lépp teew, ees xam ña koy donn nañu toll te ñépp teew te ñépp d'accord ci ees miraas ko ca saasa, même bis bañ ko jébal boromam sax mënees na ko caa miraas. Lum gën a gaaw nag gën ci lislaam, ndax noonu la ko Yàlla bëgge. Bëgg nañ daal bu nit ki faatoo ñu daldi koy miraas ci nam gën a gaawee. Waaye nag am na alal yuy tasaaroo yoo xam ne ba lees koo man lépp daa daje, waaye bu lépp dajee bañ xam nu mu toll, xam ña ko bokk rek, mënees na ko daldi miraas, doon lente ne ca bis ba muñ ko robee ci lañ ko miraas. Lum gën a gaaw gënal Yàlla. Wasalaamualeykum. Ca laaju soxna Xadi Joxaane yaayi daara ji, soxna Xadi Joxaane ma ngay laaj diggante yenent bi ak Sëriñ Tuuba ñaata at moo fi dox. Pour tontu ko, diggante yenent bi ak Sëriñ Tuuba 1221 ci ay at moo fa dox. 1221 at moo fa dox. Ca ñaareelu laaju soxna Xadi Joxaane ma ngay laaj ban dat wala ñaataat la yonent bi waxoon ne moo tee àddina tukki. Pour tontu ko, ñaari laaj ya ak ñaari tontu ya ca yonent bi kañ la àddinay tukki, am nañ ca ay hadis. Benn ba siiw na waaye gisaguñu hadis ba. Ñetti tontu yi nag lañ koy tontu te gàttal ko. Mooy benn ba Bañ ko ko laajee ginnaaw tàkkusaan la jant di waaja so, ñu ne ko ñaata atatee àddina tukki? Mu joxoñ jant ba ne gis ngeen fa mu toll? Ñu ne waaw. Mu ne gis ngeen la ko tee so? Ñu ne ko waaw. Mu ne lu toll noone, lu tuutee noonee moo tee àddina tukki. Kon la jant ba dox ba igsi foofa mooy la dina dox, la ca des moo ca des. Te ba mu ko waxee léegi 2000 at la. Kon bu àddina tukki woon tey mbaa suba sax wax jooja du deñ. Kon li tee àddina tukki bareetut ba nga sabaaram. Ñaareelu tontu ba mooy mas nañ ko ko laaj kañ la àddinay tukki ci biir mbooloo. Mu yëkkati loxoom ba ñépp seen ay baaramam, mu ne seen ngeen sama baaram yi? Ñépp ne ko yaa Rasulullahi, ñoo ngay seen say baaram kay. Mu ne baaram bi ci digg bi gis ngeen li mu sute yeneen baaram yi? Ñépp ne ko yaa Rasulullahi, gis nañ ko. Mu ne lu tuutee noonu moo des ci àddina, li mu ànd ak baaram it ñu xaw ko ànd gudd, loolu la àddina, looloo jàll ci àddina. Kon li des ci àddina bariwut. Muy ñaari firnde. Beneen bi muy ñetteel bi siiw na lool, ñu bari dégg nañu ñu wax ne yonent bi waxoon na ne 2000 at ginnaaw bu tëddee ci suuf, du lañu wax, du tëdd lu ëpp 2000 at ci biir suuf te àddina tukkiwut. Nun ñépp nag nan ànd maase xam ne tëdd na 1000 at ak 440 ak nangam ci biir suuf. Kon wax jooju bu dul deñ te dane du mat 2000 at, lum gudd gudd li ci des matut 600 at, lum gàtt gàtt mën naa doon sax suba mbaa ginnaaw suba. Nan fexe am ngërëmal Yàlla nun ñépp balaa looloo yëgsi. Noo ngi daw wuti dee, dee daw wut sinu, dee du daw, du arrière, du dëpp, du njooy, te kenn mënu koo def yooyu, daje rek. Te bu ñëwee moom li mu soxla dina ko am, muy jël bakkan bi yóbbu, ñu jël jëmmi nit ki suuli. Te biir bàmmeel moom kër la goo xam ne yóbbaale fa ngërëmal Yàlla dong moo fay musal ab jaam. Nañu wattandikoo caaxaan yi te góorgóorlu nag ci lu nuy jural ngërëmal Yàlla. Noo nga da wuti mage te la fa tege di fa nege du fa jóge. Pom yi bari na de, caaxaan yi bari na de, rawatina mag ñi nag. Ndax mag moom la ne cam po dara jàpp ci mag, muy rege ju jàpput mag, reetaan xulli say bët di nga ñaa jàpput mag, la cam pecc ki caaxaan dara jàpp ci mag. Mag bu ko defee day gën a ñaaw rek. Mag leen na ko jàpp, muuru kolu jaamu Yàlla, kaalaw yor sa kurus di ragal Yàlla, tey jëf ak ragal Yàlla, di ko jëfe, di ko waxe, di ko digle. Looloo jàpp mag, waaye ay caaxaan jàpput mag. Jërëjëf soxna Xadi Joxaane, soññ nga ñépp, jàjj nga ñépp, te sa laaj bi amal na njariñ ñépp. Yàlla na ci ñépp profitoo fexe am ngërëmal Yàlla. Yàlla nañu la Yàlla fayal. Wasalaamualeykum